Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk réew mi. Ñu ngi masawu bu baax éleveurs yi nga xam ni fan yi weesu dañoo ñàkk seen jur ci li nga xam dañu ni tàngaay wi, maanaam daanaka changement de température yi, choc thermique bi ñu moo leen jàpp ba jur gu bëri daal di faatu. Li nga xam ni nag dañu bëgg ñu bàyyi ci xel, fan yëpp ñu ngi dégg ñu ngi préparer inondation yi, ñu xam ni Kër Massar ak yooyu. Ma ni leen nag na ngeen ci sóoraale tronçon, maanaam fi nga xam ni BRT bi fa war a jàll, nga xam ni yëpp dañ ko gas boole kook ay canalisation yoo xam ne bu tawee mën naa jur tamit ay jafe-jafe ci biir Dakar. Donc loolu tamit muy doon yóbbante boo xam ne ma bëgg ñi nga xam ñoo jiitu réew mi bàyyi ci xel ba nga xam ne yooyu yëpp dañ ko gàttandu. Li ci des nag moom mooy yóbbante boo xam ni dañoo duggoon ci àll bi seeti baykat yu mag yoo xam ne ci àllu Saloum bi dañoo yóbbante ci jiitu réew mi ci wàllu engrais, ndax engrais bi ñoom nee na ni ñu koy jotee dafa xaw a cate, daanaka li ñu leen di jox du leen mën a matal dara. Loolu nag ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu gestu leen ci. Li ci des mooy ci wàllu tracteur tamit, ñoom les grands agriculteurs yooyu nga xam ñooy baykat yu mag yi, ñu ci bëri duñ ci jotee. Loolu tamit bëggoon nañu ki nga xam ne moo jiitu réew mi mu saytu ko bu baax ba nga xam ne agriculteurs yi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee agriculteurs, les grands agriculteurs, ñu mën a jot ci tracteur yooyu, ñu mën koo positionner ci secteurs yi, maanaam ci village yi nga xam ni après ñu bëri dañ ci mën a jot. Loolu nag yóbbante la boo xam ni dama leen ko promettre ni danaa ko yeggee ki nga xam ne moo jiite réew mi ak ñi nga xam ñoom la dénk loolu ba ñu gën ci bàyyi xel, ndax àll boobu dafay soxla tracteur, ndax suuf si dëgër na dëgër boo xam ni te gàncax gi bëri na bëri boo xam ni bu ñu ko amulee tamit day xaw a jafe. Ci wàllu ndox tamit ñu gën leen ci jàppale ba nga xam ni dinañ mën a def mbay moo xam ne du doon mbayum nawet, mbayum noor lay doon, nga xam ne dañ ci mën a suturloo, maanaam 7, 9 weer yi nga xam ne daanaka mooy wutu nawet bi. Loolu nag moom laa bëggoon a bokk ak waa réew mi, yéen nga xam ne ngeen ci am ay xalaat ngeen yéey yàbbi ci ba Sénégal rek jëm kanam. Wasalaam.